Mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci Ibra Faty ci tontu li nga xam ne jëmale na ko ci Alpha Ba mi nga xam ne ak ñàkk xam ak ñàkk jàngam siiw na ci àdduna, te moom wax ci sëñ mag moom du ci mës a tàyyi. Saa bu xëyee rek ma ngi tàllaye fam di tuumaal. Ca noonu Ibra Faty def na ci ay tontu yu am solo, ñu teewlu kàddu yooyu.
Sëriñ Tuubaa wax na ci xasidaam mu ne: ida katabtu ihtaza arshul baaqi wa sabaxatil malaikatu tibaaqi. Nee na su ma bindee, arashu Yàlla day yëngatu, malaaka yi daal di sàbbaal. Yaa lillahi alajab. Nee na moom bu bindee, arashu Yàlla day yëngatu, nee na malaaka yi fetesu. Waaw, ñoom Jibril ak Mikaayil ak Maalik ak mboolem malaaka yi. Wax ji wérul, wax ji wérul, ego trip la rek, comme ni ma ko waxee, ego trip bi la woon. Ñoom seen jamono dañ doon ego trip, ku nekk da daan tagg sa bopp. Waaw, li war ne wax ji warul, waxam la moom, du waxu Yàlla, du waxu yonente. Ñaareel waxam dafa bëri ay safaxaat, ay kufriyaat ak shirkiyaat.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu ñëw ci xawaarij bii, lii muy weddi nga xam ne ci gàtt xel la ko teg ak ñàkk xam-xam. Su ma paree nag, man indil ko ci téere sëriñam loo xam ne nii njuumte la te du ci man dara, xataraay rek mooy mën a nekk. Soo bëggee weddi ne Sëriñ Tuubaa li mu wax ne ida katabtu ihtazza arshul baaxi wa sabahat malaikatu tibaaxi, su may bind arash day jaayu, malaaka yi di sàbbaal, da ngay indi luy wane ne loolu mënta nekk. Waaye ginnaaw loolu mën naa nekk, ndax indi nga xadis bi wane ne Saad bi mu faatoo aras dafa jaayu, kon kay gëm naa ko wala gëmuma ko rek nga mën a wax. Te loolu màndargam xawaarij la, ndax say maam ñoo fi nekkoon du weddi Seydina Ali, di weddi yonent bi, naan wama ba Yàlla naan wama saaxibukum bi majnuun. Weddi amut problème, mais li ngay weddi nga teg ko ci preuve, te loolu mënoo ko, ndax indi ko dara lu ko weddi lu dul ne lii ay waxam la, te waxam du waxu Yàlla, du waxu yonent bi. Kon kay waratoo gëm waxi kenn. Loolu waxi dof la. Xaras ci boppam day jaayu ci coobare suñu borom. Boo ñëwee ci Seeru Alaami Nubala, Imaam Zahabi wax na loolu. Maa ngi ci volume 1 bi, page 297, bi muy wax ci ñiy firee arsh as sarir, mu ne xultu, wax naa ne moom Imaam Zahabi, tafsiruhu bi sarir yi, ñi koy firee sarir ab lal, maa adri huwa min xawli Ibni Omara aw min xawli Mujahidin, xamuma fa mu tukkee ci waxi Seydina Abdullah ibni Omar wala waxi Mujahid. Wa hada tawilun la yufiidu. Mu ne faqad jaa thabitan arsu rahmaani, ñuy wax loolu wa arsullahi. Mu ne wal arsu, aras nag, xalqun lillahi, mbindeefam Yàlla la rek, musaqarun, loo xam ne dañ koo tàggat. Ida shaa an yahtazza, bu soobee Yàlla pour mu jaayu, ihtazza bi machiatillahi, day jaayu ci coobare Yàlla. Loolu ci coobare lay dox, du caa génn nangam dafa xew te dafa soob Yàlla. Sëñ Tuubaa buy bind aras jaayu, lii loo ci man weddi rek nga man ne gëwma ko, comme ni xawaari ji doon def ne gëwma Yàlla wala gëwma yonent bi, gëwma saxaaba yi, di leen saaga, ndax yéen ay xawaarij ngeen. Kon munoo koo weddi, da ngaa waroon a indi luy wane ne lii mënta nekk. Bu ko defee ñu ne ah, lii kat daa waroog li am ci texte yi. Mais yow xaras mën naa jaayu, am koo xam ne ni Yàlla defal na ko muy sant, li wane ne da ngaa réew, nga naan xaw ma ay ego trip la. Ah, wax li la Yàlla defal ego trip la. Wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis, loolu ego trip la. Gis nga, da ngay weddi Yàlla saa sooy wax te yëgoo ko. Dama lay yóbbu nag ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, wan la loo xam ne ni ay fen la. Boo ñëwee ci Majmuul Fatawa, maa ngi ci volume 4 bi, page 317, Ibnu Taymiya di maanaam wàññi darajay Sidna Aliyu, di weddi may yi ko Yàlla defal. Moo tax mu ne wa ama xawluhu, wax ji yonent bi wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, képp koo xam ne nii maay sa kilifa man yonent bi, Seydina Aliyu sa kilifa la, allahuma waali man walaahu ila axirihi. Nee na ba fii, fa haada laysa fi cheyin min al ummahaati, nekkut ci benn ci ummahatul kutubi, illa fi Tirmisi, lu dul ci Tirmisi, wa laysa fiihi illa man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu, te foofa kat lii kese moo fa ne. Wa amma ziyaadatu, nee na dolleen léegi mooy allahuma waali man walaahu, dégg nga, fa laysat fil xadis yi, nekkut ci xadis bi. Wasu ila anha anil imaami Ahmad, nee na laaj nañ ko, wasu ila anha al imaam Ahmad, laaj nañ ko imaam Ahmad, fa qaala, mu ne ziyaadatun kuufiya, dolli la boo xam ne nii waa Kuufa, taalibe Seydina Ali yi ñoo ko ci dolli. Wala rayba annaha kadibun li wujuhi, nee na lii daal ay fen la, amul sikki sàkk. Daal di indi anam yi nag, nee na te nee na ci Tirmisi kese la ne. Dama lay yóbbu, maanaam su ma neexoon ma indil la ko lu man 40 yoon xadis bi, mais dama la comme que dama lay wan ne njuumte la rek, dama lay yóbbu ci Ibnu Maaja ma ngi fa, yóbbu la ci Musnad Imaam Ahmad ma ngi fa, bu ma neexoon yóbbu la ci Musannaf, Kanzul Xummaal, yeneen téere yu dul jeex. Xadis bi lim ñëw ëpp na 40 yoon. Léegi lii génneel ma fu mu nekkee dëgg. Mu ne xadis bi nekkut fu dul ci Tirmisi, ci ummahatul kutubi, te man ma mën la ko génneel fu dul jeex. Nañ dem ma indil la ko foo xam ne ni doo ko mën a weddi, nga dikk nga ne ma lii njuumte la wala du njuumte. Lii mooy njuumte, da ngay wax loo xam ne ni dafa waroog li am.
Waaye indi loo xam ne nii da nga koo gëmul rek nga ne njuumte la, ñàkk bopp. Bismillah, ñu dem ci xadis yi. Kon ngir vidéo bi bañ a gudd, dama leen di ñëw ci Google rek, ngeen bind sunna.com, bind man kuntu mawlaahu. Gis nga Imam Ahmad 961, yonent bi ne: alastu awlaa bil muminina min anfusihim, xanaa du maa gën a yey nit ñi ci seen bopp, wa azwaaji ummahatuhum, te samay soxna seeni yaay lañ. Fa xul naa balaa yaa rasulallah, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne fa man kuntu mawlaahu, képp koo xam ne ni sa kilifa laa, fa aliyun mawlaahu, aliyun sa kilifa la. Allahuma waali man walaahu wa aadi man aadaahu. Te lii kat nee na Imaam Ahmad nee na ay fen la, ay dolli ndolleen la yoo xam ne waa Kuufa ñoo ko ci dolli. Te Imaam Ahmad moom moo indi wax ji. Ana li waxoon ne ci Tirmisi kese la ne, lii dañ cee man dara. Imaam Ahmad indiwaat na ko ci 1311. Gis nga, man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Damay gaaw. Ibnu Maaja 121 nee na ci Tirmisi rek la ne de. Ibnu Maaja ngi nii, man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Du jeex. Su maanaam su ma neexoon dama la koy indi la indil ba nga sonn rek, mais mënoo ci dara. Léegi lii mooy njuumte. Da ngay génn lu mel nii ci sama téere sëriñ, mënoo ko. Da ngay fen rek di weddi ak yóbbu jigéen Maroc. Maanaam da ngaa torox, da ngaa torox. Yaa ngi daw débat yi, nit ñaa ngi lay woo. Boo amee fit ñëwal ñu ubbi téere yi, ñu wane ne yow jàngoo ba nit ñi jàng, ab rappeur nga woon ak kuy yóbbu jigéen Maroc. Nga taxaw ci sa fii di weddi, loolu dafa yomb. Ñëwal nga leeral sunna, am ci tiyaaba bu dee li ngay woote mooy dëgg. Man a fen marocain. Jërëjëfe borom Touba.